Toog ak Modou Mbaye, doomu Bécaye Mbaye. Waaw, Modou Mbaye, yaay doyen de la presse wala?
Waa père, maa ngi leen déggee.
Waaw.
Xam nga man maa nekkoon élève bu paa yi.
Waaw.
Yéen maa nekkoon seen élève.
Waaw.
Léegi boo yi ñëw si làmb ji. Ma maay seen doyen rek.
Mais booy yooyu ñan la? Booy yooyu ñan la?
Mooy toute la nouvelle génération des reporters. À part man. Ñëpp.
Ñëpp.
Maay seen doyen si làmb.
Gars yi nangul leen loolu Modou Mbaye.
Te nangu nañ ko.
Modou Mbaye daa mbapat avant moo àgg fii.
Mbapat naa ba sonn.
Daa mbapat, damaa fekkee.
Yow fekkee nga.
Damaa fekkee muy xëcc fiil.
Waaw.
Bu muy nekk fële. Ba bu muy nekk fii.
Xëcc naa fiil.
Waaw.
Topp téye naa trépied.
Waaw.
Téye naa sac bi.
Waaw.
Te am téye micro bi. Ba tey ma yor micro bi.
Allahu akbar. Da ngaa tarbiwu.
Tarbiyu naa ko.
Ah.
Waaw, tarbiyu.
Mais am est-ce que yéen ñaar, yow sa papa, loo leen dugg si néeg mu lay won wax affaire nu muy demee?
Non, non.
Musu leen am échange?
Non, musuma jox leçon.
Ah.
En fait, la leçon dama koy apprendre sur le terrain.
Sur le terrain.
Ci li muy liggéeyee laay xool.
Ah.
May jéem a def loolu.
Dëgg la.
Mais ma war a wax dara, xanaa ma laaj ko, ma ne ko lii da laa war a wax.
Waaw.
Mu ne ma dofoo.
Dëgg la.
Xam nga li nga war a wax.
Ah.
Xam nga ak loo warul wax.
Dëgg la.
Musuma wax lu ñaaw.
Waaw.
Kon bul wax lu ñaaw.
Nekk doom Bécaye Mbaye yomb na?
Déedéet.
Yan jàngal ko, yan jafe-jafe ngay jànkonteel nekk doom Bécaye Mbaye?
Waaw, ci làmb Ci làmb dafay Parce que ci làmb boo waxee rek.
Ci làmb, waaw. Waaw.
Am na fu ñu lay féetale.
Dëgg la.
Xam nga làmb mooy sport boo xamante ne nii.
Ah.
Ñi ko bëgg, ñi koy seetaan ak ñi koy pratiquer.
Dëgg la.
Seen esprit sportivité dafa des.
Dëgg la.
Ndax boo analyser dañuy jàpp ni da nga far.
Waaw.
Or que xamuñu ni amul parti pris.
Dëgg la.
Jafe-jafe yooyu daf ciy am.
Dëgg la.
Ak léeg-léeg nit jàpp ni da ngaa faral diw.
Waaw. Waaw.
Sa mbokk la, affaire yooyu.
Dëgg la.
Te demeewul noonu.
Maa mais yow, xanaa yow ñëpp nga faral. Waalo, Géejawaay, Pikine, yow fu ne ñu jiiñ la fa nga far.
C'est ça, c'est ça le problème.
Kon ça veut dire que yaa ngi def sa liggéey.
Waaw, man nag noonu laa ko jàppee. Dama jàpp ni macha Allah liggéey bi mi ngi baax.
Waaw.
Parce que kuy bëreeg nit mbër rek.
Waaw.
Am na benn camp bu may moytu.
Dëgg la.
Te du waa Pikine kese.
Dëgg la.
Te du kuy bëreeg Pikine kese. Camp yu bëri. Dañ naan waa Waalo la faral. Ñi ne Balla Gaye la faral.
Dëgg la.
Ñi ne Modou Lo mooy mbërëm. Ah, ñi ne Eumeu Sène la faral, mais loolu yëpp sant Yàlla la.
Sant Yàlla. Ñu gis Modou Mbaye bu combat amee day mel ni ku jëfru, day def sax yaramu neen ànd ak public bi di kii. Loolu sa style boobu nan la ñëwee si yow, style boobu?
Waaw, parce que dama gisoon Père Bécaye doon na def lu mel noonu.
Waaw.
Doon na dem ci supporters yi, mais bu taxawee daan def nii ak supporters yi.
Waaw.
Muy fo ak ñoom, xëy na âge am mayu ko woon yenn yi.
Waaw.
Mais man Yàlla dogal na. Ma nekk jeune. Maase ak la génération bi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci làmb.
Dëgg la.
Et benn yoon la ma arrivé, c'était le 4 avril 2000 2015, ah.
Waaw.
Ci combat Siteu la woon. C'était le 4 avril, ah.
Waaw.
Ci combat Siteu la woon.
Siteu Zarko.
Siteu Zarko.
Waaw.
Ñoo bëre 4 avril wala moom Sos je me trompe pas.
Waaw. Aha.
Bon, ma ñëw ci làmb ji.
Ah.
Jub waa jàmm gën. Ñoom ñu summeeku.
Ndeysaan.
Ma summeeku.
Aha.
Ma summeeku yaramu neen. Après image boobu jooyloo na ma sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi lazim.
Aha.
Ma foo ak ñoom foo affaire bi nag mujj di law.
Aha.
Ma koy def ci bis yu bëri.
Waaw.
Mais am na ci bis yoo xamante ne daf may marqué.
Dëgg la.
Après bu ma ñëwee, bu ma seetaanaatee image bi, daanaka damay jooy.
Da ngay jooy.
Muy combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Stade de l'Amitié.
2018.
Y avait Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaw.
Y avait presque 60 000 places.
Ndeysaan.
Ma jub presque la moitié du stade ñu summeeku.
Aha.
Comprendre style bi et comprendre que c'est jeune.
Dëgg la.
Ñu foo.
Aha.
Def nañ ko fii mu rafet. Juste rek pour wane ni ay ndaw lañu.
Ndaw lañu.
Dañuy foo et que affaire bi ñun mun war nañoo wan nasaraan si.
Aha.
Que ñun am nañ suñu façon ambiance.
Waaw.
Ñoom am nañu ambiance. Bu Marseille di football, bu Saint-Étienne di football wala bu Real di football.
Waaw.
Dañ leen di gis ñu def yaramu neen.
Dëgg la.
Am seen façon bu ñuy supporter.
Aha.
Ñun nag tey jii balaa ñu doon xam ne am nañ façon sax.
Waaw.
Sénégal doon bëree ak dëkk bu mag fii.
Waaw.
Fii feesoon. Mu doon dëkk ak dëkk, ci lañ leen di wan ne ñun ñoo moom supporter làmb.
Aha. Dëgg la. Mais jël flambeau Bantamba, sa papa doxal ko pendant 10 ans, 12 ans, nga ñëw jël flambeau yomb na téye flambeau Bantamba?
Te flambeau Père Bécaye yombul.
Ah.
Mais da ngay jéem rek.
Ah.
Jéem rek, parce que moom moo ñu tàggat ci loolu.
Dëgg la.
Moom moo ñu yar ci loolu, moom moo ñu yar ci ñu xool façon bi mu liggéeyee.
Waaw.
Muy liggéey bu dëggu. Liggéey boo xam ne fulla la ci def ak fayda.
Ah.
Liggéey boo xamante ne nii daf koy def ci professionnalisme.
Ah.
Ñu xool loolu et yàgg nañ ci.
Waaw.
Yàgg naa ci, mën naa ni ay 2007.
Waaw.
2007.
Waaw.
Ba tey maa ngi ci.
Dëgg la.
Di topp Père Bécaye, xam nga.
Ah.
Bu fekkente ne Yàlla dogal na.
Ah.
Ma da waroon fubal, fubalu ma. Ma gaañu. Bi ma ko bàyyee, ma ne dama koy topp. Ma ne nag damay jël loolu def ko sama métier.
Dëgg la.
Kon damay xool yu bëri yu baax yi muy def. Di xool ni muy liggéeyee. Mais nag lu tax mu yomb ci man nii? C'est parce que xëy na dañoo gisatul l'image de Père Bécaye. La personne de Bécaye moo taxawatul def Bantamba. Mais c'est toujours Bécaye qui fait Bantamba. Et c'est l'équipe qui faisait Bantamba avec Bécaye qui fait toujours Bantamba avec Modou Mbaye. Ce qui veut dire du metti.
Du metti.
Ñoom équipe bi nekk sama ginnaaw ñoo may épaulé lu ëpp. Lu ci ëpp ñoom Bruno su ma ànd ak moom moo ma gën a xam li muy def.
Dëgg la.
Des fois moo ma naan jëlal lii. Defal lii. Ndax moom mooy sama jumeau Bruno, moom laa duggandool ci liggéey bi.
Dëgg la.
Sa papa Medoune la doon liggéeyandool. Mais man Bruno laa duggandool ci liggéey bi. Mu nekk équipe boo xamante ne ñoo ma jàppale. Moo tax
Ñu gis si Bantamba da ngay nekk si mbedd bi kaf foore feeling boobu te caaj boobu foo ko jëlee, zéro stress boobu loo ko jëlee?
Zéro stress boobu. Yow bokk nga ci lu tax ma koy continuer ko.
Dëgg la.
Parce que defoon naa ko yàgg na.
Waaw, dinaa si ñëw.
Waaw. Mais zéro stress bi lu koy waral? Dañoo toll ci moment boo xamante ne nii. Xam nga Bantamba, le sens de Bantamba mooy penc.
Penc.
Et ça doit se faire. Dans ci penc bi lañ ko war a defee.
Dëgg la.
Et lamb c'est public. Il faut donner la parole aux Sénégalais.
Dëgg la.
Leur demander leurs avis. Ci li ñu xam ci mbërtaan. Lu ñu xam ci mbërtaan, lu ñu xam ci combattant. Naka la ñu gisee, lan la ñu war a def.
Dëgg la.
Des fois damay ñëw Sénégalais, ma ne ko lan la ñu war a def.
Lan la ñu war a def.
Waaw, mu joxe xalaatam.
Ma gisoon nga defoon benn reportage bu doy waar si àll bi. Linguère la woon xaw ma. Ngay jox micro booy jox micro jaaykatu soow yi, loolu nu mu demee woon? Sa meilleur reportage. Mooy boobu.
Reportage boobu lu tax mu marqué ma. Bi ma ko defee ba pare, yow yaa ma woo. Nga ne ma vraiment je tenais à te féliciter.
Dëgg la.
Ndax li nga def dafa jéggi làmb.
Dëgg la.
Da ngaa dem ci culture. Et man depuis jour boobu. Yàlla seere na ni wax boobu nga ma wax dama ko jàpp.
Dëgg la.
Région bu ma mën a dem, boo seetloo. Damay jël cet aspect culturel. Damay dugg ci biir nit ñi. Noonu la ma dikkalee woon, c'était free.
Dëgg la.
Ma àndoon ak Bruno. Ñu wàcc fenn. Mu ne ma jëlal micro bi ñu tooñ ñi.
Ngeen toog di lekk dibi parfois sax.
Ñuy toog des fois di lekk dibi ci mbedd mi. May jox micro ba jox micro koo xam déggul olof.
Wallaahi.
Te sénégalais la.
Dëgg la.
Mu nekk reportage yoo xam daf lay marqué.
Dëgg la.
Mais aussi yéen yu mel ni yéen. Ñi nga xam ne yéen a ngi suñu ginnaaw di ñu dooleel. Soo déggee man ni la dooleel mooy nit def lu baax nga woo ko. Loolu dafa garaaw. Te man yooyu daf may marqué. Sam papa daf ñu jàngal ci yow, daf ñu wax yaay kan.
Dëgg la.
Moo tax boo ñu woowee wax ñu dafa am lu ñuy def.
Dëgg la.
Macha Allah, ak ñeneen ñu mel noonu.
Dëgg la.
Mooy tax yu bari buñ ko xasee def. Su ma amee ñu mu marqué rek. Dañuy xam ne loolu baax na, nañ ko continuer.
Ama Baldé Modou Lô dina am. Ah, Modou Mbaye jaaxle na si question boobu. Modou Mbaye téye na gémmiñ ba. Modou, lan nga téye sa gémmiñ?
Depuis 5 ans. Depuis 5 ans presque. Presque. Loolu lañ mën a wax parce que ci Covid ba la woon. Métti na quoi ci ñoom ñaar déjà. Métti na ci le promoteur.
Dëgg la.
Parce que taxawal combat bu mënagul am. Modou Lo feebar na, wér na. Avant loolu amoon na yu taxoon combat bi amul.
Dëgg la.
Ay report am na ci. Li tax ma mën a gëm ni combat bi dina am. Promoteur bi moo koy mën a wax ma gëm ko. Te yàlla na ko yàlla kattanal ba mu am.
Amin, amin.
Combat bu lamb soxlaa ñu. Billaahi.
Dëgg la. Waaw, moo ngi noonu, joxe na micro bi. Toujours il est professionnel. Toujours Modou Mbaye il est professionnel. Moo ngi nekk entretien ak man, mais joxe na micro bi pour gars yi jëli son, jëli image. Ah vraiment Modou, chapeau, félicitations. Maa jël sa temps nag.
Te non, non, amul solo.
Maa jël sa temps.
Mais combat la boo xamante ne nii. Combat la boo xamante ne nii. Combat bu war a am la. Waaw. Parce que Ama Baldé. Daa yàgg a topp Modou Lo.
Daa yàgg a topp depuis 2012.
Depuis 2012.
Dëgg la.
Mu topp Modou Lo. Ba 2022, 10 ans.
10 ans.
Kon combat la boo xam dafa war a am. Ba pare Modou jël roi, jël couronne roi des arènes. Fu mu ko jëlee?
Pikine.
Eumeu Sène magu Ama. Loolu bokk na ci lu tax combat bi war a am.
Dëgg la.
Kon combat lay doon boo xamante ni ñi ngi ñaan yàlla moo am quoi.
Am mais ña ngay lan ngay wax ñun ñi ngay wax ne Modou Lo léegi mu bàyyi làmb, yow loolu est-ce que gëm nga loolu?
Modou Lo bu bàyyee làmb bàyyi li ko fal.
Bu bàyyee làmb.
Bàyyi li ko fal. Bu bàyyee làmb bàyyi lu tax sénégalais yi bëgg ko.
Dëgg la.
Ah, lu tax nga bëgg làmb? Lu tax nga bëgg Modou Lo? Làmb.
Làmb.
Lu tax ma bëgg Modou Lo? Làmb.
Làmb.
Parce que nitu làmb la.
Dëgg la.
Et moom làmb yóbbu na ko foo xam ne ci àdduna. Moom warul bàyyi làmb.
Warul bàyyi làmb.
Déedéet. Quoi qu'on puisse dire.
Même bu dee bëreetul, warul bàyyi làmb. Wax la nag bu garaaw. Modou Lo warul bàyyi làmb.
Bàyyi làmb.
Parce que Modou Lo, lu mu doon, làmb ko ko def.
Ah, appel boobu rëy na. Modou Mbaye, dégg ngeen lu mu wax si Modou Lo. Mais dernière question, yow, est-ce que yow yaa ngi si nit ñi nga xam ne d'accord nañu Ama Baldé Lac de Guiers 2? Yow, est-ce que tu es pour?
Sportivement, je suis pour.
Sportivement, tu es pour.
Mais ethnie dafa garaaw, dafa sew.
Dafa sew.
Ethnie moo gën a sew. Sport.
Dëgg la.
Sport mën naa boole. Mais ethnie yuy bëre mën naa yàq.
Mën naa yàq.
Lu garaaw.
Dëgg la.
Sportivement parlant, je suis d'accord. Bëgg naa mu am. Mais bu naree am lu mu yàq ci mboq gi, Yàlla bu mu am.
Dëgg la.
Ndax Sénégal mboq la, dëkk la gu rafet.
Dëgg la.
Ànd bu rafet la. Bu dee Ama ak Lac de Guiers bu ñu bëree du am coow ci seen mboq. Nan bëree. Bu dee bu ñu bëree daal dana indi coow ci mboq gi, Yàlla bu làmb ji am.
Question tax, question piège: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, 7 août.
Balla Gaye 2.
Gris Bordeaux le 7 août.
Le 7 août.
Waaw.
J'en parle pas.
T'en parle pas. Est-ce que lu waral loolu?
Je peux pas en parler.
Gars yi ñu nangul ko, il est toujours professionnel et il restera professionnel. Donc maa ngi lay gërëm, di la sant.
Maa ngi lay remercier.
Di lay ñaanal vraiment fi nga bëgg a yóbbu Bantamba, Yàlla na la fa Yàlla àggale.
Amiin.
Vraiment, tu le mérites.
Amiin.
Ki nga remplacé sax sama xarit la.
Waaw, sa xarit la.
Sa émission boobu.
Waaw.
Xam nga kañ la juddu?
Waaw.
Le 20 décembre 2005 la Bantamba juddu, le 20 décembre 2005. Jour boobu la Bantamba juddu. Sunu lamb mu ngi juddu le 19 décembre 2005, le lundi 20 décembre 2005 si la Bantamba juddu. Bécaye Mbaye dawal ko lu mot 10 ans, jël ko jox ko doomam ki nga xam ne mooy Modou Mbaye. Modou Mbaye depuis boobu mu ngi koy dawal si dawal bu rafet, si dawal bu am maanaa, si dawal boo xam ne feeling la, dawal boo xam ne si âge am la ko defee. Xoolul ma Samba, xoolul ma Demba. Kii mooy Modou Mbaye. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu làmb ak fi mu yéene làmb, Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Loolu li may wax si moom loolu, il est professionnel. Nee na naissance de Bantamba le 20 décembre 2005. Jërëjëf Modou Mbaye.
Merci.
Merci. Merci.